رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd bi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di ci ndokkeel jullit yi yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci jataay bu am solo bopp, fas yéene nañ cee ànd ak yéen ci leeral ak sharx luñ man ci arbauna xadis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu def, tudde ko Nafaisu Durar fii kalimaati xayril bashar. Te ku ne xam ne daa jaar ci yoonu borom xam-xam yi ko jiitu woon rek, ngir xadis bi Yonent bi waxoon ne ku mokkal 40 xadis, boo liggéey buy dekki moo borom xam-xam yi ñooy ànd. Ba tax na kenn ku nekk ci borom xam-xam yi njëkkante am arbaina xadis. Imaamu Nawawi siiw na lool arbauna xadis bi maam ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam ñëpp. Ba tax na sëriñ bi moom it def jaar foofu borom xam-xam yi jaar, wutal ñu arbauna xadis boo xam ne def cay wax xadis yi aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tam tànn ko, tam wax ne xadis yëpp yëpp yu wér la yim fi indi. Kon incha allahu taala ngeen ànd seen mbokk Abou Bousso Talha ci fas yéene leeral ci diiru weeru koor wi, gunge ko ngir dundale ko weer wi, fas yéene leeral yaatal 40 xadis yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi radiyallahu anhu tënk ci Nafaisu Durar fi kalaami xayril bashar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إني أحبك يا زر الصيام بلا خز، فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سار الصيام بلا غز، فأهلا وترحيبا بلا عدد.